Jërëjëf Sylla. Assane, mbirum Barthélémy Dias, est-ce que am nga ci beneen gis-gis bu wuuteeg bi nga amoon ci suba? Ndax Barth, ñu bari dañoo nangu woon ni Barth, wax dëgg Yàlla, ak lu mu ci mën a doon nag, kaddu yi jiyaloo diggante moom ak Pastef, ñu bari xalaatuñ ko woon. Ndax man mii si bokkoon naa ci Sénégalais bi doon wax ni Barthélémy Dias ak keneen ki ñu joxagul fonction, ki amagul fonction tuddati Déthié Fall, ñooñu dama daan wax ne du ñu mas a wor Pastef ak Ousmane Sonko. Fi ma ko tegoon nag mooy ci niñ doon àndee, ci niñ doon waxee, ci niñ doon jàppalantee. Kàddoom yi nga gis démb mu am ay attaques yu am, est-ce que amul lu la bett ci Barth? Est-ce que du am lu mu xajamal? Ndax jàpp nañu ëllëg mën nañoo liggéey.
Waaw, am na solo soxna bu xam naa après balaa kii sax nga laajal ma si oustaz Mbacke benn laaj rek, muy gaaruwaale lan la si lislaam wax quoi. Gaaruwaale ndax lislaam wax na ci.
Baal, après ma laaj ko Modou Fall. Baal ma laaj ko Fall après.
Fall mooy gaaruwaale.
Ku nekk ki nga sawar rek doo bàyyi jàmbur xam nga waaru na.
Non, question damay bind waat kii.
Plateau bi dañu fee gaaruwaale léegi léegi yow.
Waaw, tontu.
Waaw, mbirum Barthélémy Dias damay dégg sax gars yi bëri di ko wax.
Waaw.
Naan Barthélémy Dias war na waa Pastef, Barthélémy Dias war na waa Pastef. Ñi bokk ak Barthélémy Dias naan waa Pastef war nañ Barthélémy Dias. Kon affaire bi man teguma ko war, man jàpp ma ni Barthélémy Dias dafa war Ousmane Sonko.
Kon lan la?
Réeroo.
Ñoom ñaar. Ñu réeroo de dinañ gindigoonte.
Waaw.
Dinañ gindigoonte.
Dinañ gindikonte kay.
Ousmane ak Bakki.
Waaw.
Ci mandat bi.
Ñoo bokk Sénégal di Ousmane ko jiite.
Fi ngay waxee ndax ñoom ñaar
dinañ déggoo, dinañ gisante, dinañ waxtaan, ñoo bokk réew mi, mënuñoo dem te duñ waxtaane réew Ci mandat bii.
ci mandat bi. Assane, révélation ngay def wala?
Waaw.
Ak kon.
Dañoo réeroo te boo dee xool la leen taxoon a réeroo ab détail bu ndaw la woon. Ab détail bu ndaw si mbir mooy bañ waree wuy ci président Macky Sall, détail bu ndaw booba.
Mooy kii ba audience kii ba.
Audience dialogue booba, kii génn wax, kee génn tontu ko, kii génnaat kese. Ñu jóge fa nag fexe ba istare loo xam ne comme Irak te daanaka jëru ko woon. Yaakaar naa ne bu fekkoon ni mag ñi war na nekk ñi ngi fi woon, loolu doo ñu ko woon a seetaan. Mën nañ ko gaaw lijjanti ko balaa woon a béyee wuy mbuus. Mais nag alhamdulilah, boo dee xool ku demee ni Déthié Fall mi nga si tudd. Déthié Fall moom kenn du ko mës a dégg mu wane xadar wala mu wone mer wala nangam, ndax lu mu si mën di doon day jàpp ni lii kat Sénégal la. Lu mu si mën di jàpp Waaw, lu mu si mën di jàpp day jàpp ni ñun ay doomu aadama rek lañ te ñun ñëpp ay juum.
ñoom it respect la doon.
Kon lu mu si mën di doon nañ ànd ak dal ak teey. Maanaam xaajaloo wërta tax ñu jaay réew mi, xaajaloo wërta tax ñuy waxante lu ñaaw wala ñu koy defante. Loolu moo waral mu ni tekk di dox ndànk, di wax ndànk, ànd ak ñoom war a àndal. Keroog ba ko Ousmane Sonko tàllalee loxo, jot naa génn def sorti, mu ni ah Ousmane de boobaak léegi dégguma wax waxin woo xamante ni du waxinu mbañeel, mais waxinu ñàkk mën a déggante la. Ba Ousmane dégg loolu xam ni kii kat ku mu war a dégganteel la, mu def effort ñu daal di gisante, déggante, waxtaan. Ba fi mu ne nii daanaka jotaay yi Ousmane di dem te du politique daanaka yépp da si ànd ak kii di Déthié Fall. Loolee am nag dana ami si Barthélémy Dias, dana ami si ñeneen, ñun ñëpp danañ gindikonte, ñëpp ay ànd defar réew mi Sénégal jëm kanam, ndax loolu la Sénégal soxla.
Assane nag lii wax ji moom jomb na moom. Lii lu jomb nga wax ni maanaam ñëpp ay ànd nekk benn.
Waaw.
Opposant dootu am.
Ñëpp non, opposant day am.
Mais Barth moom day wuy.
Mais non pas opposant dana am, mais lii ñu def nii comme ça tey ji exemple.
Barth déggoo mën a kii mu ne ko 2029 bis boo ñàkkee réew mi ba conséquences yi di nga ko dund.
Waaw.
Yaay président.
Waaw. Loolu la da koo considéré ko boo mooy boo jëlu ses responsabilités, bis bu demee ba am àgg fenn fi, bis boo ñàkkee réew mi conséquences yi si yow lay dellu si. Loolu ay conseil la yoo xamante ni da koy jox. Mais incha allahu rabbi daal ñun ñëpp yaakaar naa ne daañu gindikoon te du tee nag kenn ku nekk boo gisee loo wërte loo tey ji Déthié Fall bu gisoon lu jaadu dana ko wax. Keneen ak keneen boo gisee lu jaadu da nga koy wax. Kii nu Guy Marius Sagna lii ministre yi du def li nga xam ne li ñuy def jaaduwul, Guy Marius Sagna da koy wax. Te si ñoom la bokk.
D'accord.
Kon loolu taxul ñu bañante, taxul ñu kii, nañ gindikoonte ñun ñëpp incha allah.
D'accord. Am na waa ji wax nag nee na Assane xaw ma kañ ngay bàyyi Barthélémy tey wax Barthélémy.
Man ni ma ko mënee dong laa ko waxee.
Saw làmmiñ Saw làmmiñ dootu mun bàyyil turu jàmbur.
xam na ki may waxal. Du tamit mais damaa mun ta Daa leeru.
wax nga naan Bart. Waxal Waxal Bart.
Noonu laa mën a waxee. Bart.
Waaw, doo wax Bart nga naan Bart.
Est-ce que Bart la tudd? Tudd Bart de, Barthélémy Dias la tudd. Nañ xool carte d'identité dama si liste yi lañ bindoon si listam ba. Lii nga wax ni moom binduñu ko si listam.
Ci Yàlla.
Muñu rek. Mbacke Serigne Mbacke
Doy na waar.
Bart de, maa ngi fàttaliku aw yoon wu mu fi tukki woon France bi coow li doog a jóg, li Assane di wax ci diggante moom ak Ousmane ak wax ji ak yóbbante jollo.
Mooy maire de Dakar ba léegi wala?
Ex mu nekkatu ko.
Ah, nekkatu ko. Kan mooy maire de Dakar léegi?
Mooy adjoint bi moo fa nekk.
Kan la?
Dakar ñu ngi lijjanti rek de, ñu ngi waxtaan de. Léeg-léeg ñu ngi réunion ak yooyu de pour jox ko keneen.
Ah, ndaw la.
Mooy ki remplacé woon Abbas, su ma juumul moo fa nekk.
Ah, kooku.
Waaye kooku daa mel ne jeexal na de fi mu toll nii.
Assane baal daa mel nii.
Non, liñ ko kii woon.
Non, moo fa nekk.
Diggante biñ ko joxoon.
Non, moo fa ne.
Il faut ñu def congrès jox ko keneen.
Voilà, léegi sëñ Mbacke.
Mbéteb daayira.
Bi mbir yi amee, demoon na fi aw yoonam France. Benn waaye ni ko man patriote la 100%, waaye yaag Ousmane seenu réeroo neexuma. Bart nag génn fi barki démb daal, wax na kàddu yoo xam ne jàpp nañu gën naa indi ay ñagas-ñagas ci digganteem ak Pastef.
Waaw, kàddu yi moom xam naa jotuma koo teewlu. Waaye li ngeen wax nii nga xamante ne ay wax la yooyu, bu dee loolu la wax que président jëlal say matukaay, ndax après conséquences yaa koy dund.
Assane ko waxee noonu de.
Assane loolu la wax.
Waaw.
Bu fekkee loolu mooy wax ji moom.
Nee na ko li nga fi def lépp, soo wàccee dinañ la topp.
Loolu garaawut, loolu moom président war naa xaar ku ne wax ko, bu ko waxee pare na ko ne jërëjëf. Danaa jël samay matukaay ba ni may toppee ñii, ma góorgóorlu ba bu ma fi jógee itam ñi bañ a toppee noonu samay nit, wala bu ñu leen toppee noonu ñu man koo layal. Man fi mu ne bu may déggee ñu ne ministre sàngam convoqué nañ ko wala diw convoqué nañ ko, su ma sañoon képp ku ma xam te nga ne ci gouvernement yor ndomb ak tànk, da ngay bàyyi xel ci loolu. Bi ñuy wax rapport Covid bi, diw dañ koo joxe woon xaalis nangam, mu ñëw di justifier naan joxoon naa diw ak diw. Ñun ñii nga xam ne léeg-léeg xaalis jaar ci say loxo ñu jox loolu ko nit, dalaa war a yóbbu ci nga góorgóorlu bay justifier lépp loo def. Nga jàngee ci loolu. Léegi loolu mooy Sénégal gu nar a tegu ci yoon. Xam nga maslaa ak nit ñi, ndax boo fi jógee ñu maslaa ak yow. Mooy kon da ngaa narut ak njub.
Wax nga dëgg de.
Njiit lu ne war naa nangu léeg-léeg ku koy wax ne ko defal attention ndax nangam ndax nangam, waaye du caagi ne defal attention mooy bàyyil mu sedd. Bul topp kenn ndax boo fi jógee ñu bañ laa topp, déedéet. Toppal ñi nga war a topp ñëpp, teg Sénégal ci yoon. Boo fi jógee itam nga taxaw jonn ñu lëñ bët la lëñ bët ñi nga àndaloon ba teg ñëpp ci yoon. Loolu opposition bu baax la. Su fekkente ne nag digganteem la moom ak ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko, diggante la boo xamante ne diggante ñaar ñu fonkante lañ woon. Baa boog ki nga xam ne man moom laa ci xam muy premier ministre, xam naa ne moom fonkoon na lool Khalifa Sall ak Barthélémy Dias. Dem naa këram ba tàyyi ci waxtu wii, mun la damay dem kër Khalifa Sall ndax dañoo am lu ñu war a waxtaane, wala nga ñëw ñun la daa dem kër Khalifa Sall. Jamono ji nga xamante ne noppi nañ ci yenn élection yi, su ma juumut mooy élection maire yi wala yu député yi, am na ci yu jiitu. Ñu baree bari àndoon ak moom jàll su am seeni poste. Bi ma ñëwee keroog këram moom premier ministre, dama ko wax ne ko da ngeen bari ay gan lool ci seen coalition bi, ndax ñu bari jàpp nañu ci lañ jaar ba falu, mais na ngeen ci bàyyi xel ndax mbooloo mu mel noonu moom ak àndam nangam nangam, wax ca la ma ca wax. Damay firndeel rek ne ku fonkoon Xalifa la te am ci moom yaakaar. Daf maa wax ne ma yaakaar ji ma ci am mooy Xalifa Sall xam naa ne du wor. Comme Xalifa du wor, moo tax ma xalaat ne yëf yi moom dana mujj fu baax. Moo tax bi seen ma nettali ko, Yàlla seede na ne bi mu nekkee ci biir prison bi, ma gis yeneen taxawaay yoo xam ne ñoom taxaw nañ ko, yoo xam ne jàpp ma ne yooyu la ñu waroon taxawee. Fi ma toog xam naa ne am na ci loo xamante ne bett na ko, am na ci loo xamante ne nii itam bu doon nit kuy am lu ko metti ci déception yi nga xam ne moom lay dund, ci loolu la bokk. Digganteem ak Barthélémy Dias ci wàllu politique, am na ñu njëkk a jaxasoon, mais jaxasoo woon nañ ci kóolutante ak fonkante ba kenn ku nekk doomu ndey nga doon wooyee sa morom. Léegi ñaar ñu mel noonu nag dañuy moytandiku dara dox ci seen diggante. Ku mel ne Ousmane Sonko, bi coow li doxee digganteem ak Barthélémy ba léegi, musuma taal télé bi dégg mu tudd turu Bart, am lu mu ciy teg wala mu am lu mu koy wax. Ba coow la amee, Bart moo doon wax, moo jëloon ay position, moo doon nangam nangam, moo doon def yi mu doon def ba yëf yi mujj fii nga xam ne fii la mujj tey. Assane a ngi wax léegi ñu àndaat, àndaat moom mën naa nekk, Yàllaa xam ñuy àndaat ëllëg. Waaye olof yi dañuy wax ne kóllëre moo bitee la yam. Gis nga am na kàddu yoo xam ne bu ko ay nit séqee ba joxante ko léeg-léeg, moo biteel bu tojee yam, mënatoo koo tabax, mënatoo koo suudee, mënatoo koo ñaw, day def ay traces.
Butéelu kaw su
Donc damay misaal ci biteel bi rek. Du nekkul objectif bi, day def ay traces, day am yu muy def yoo xamante ne moo tax gis nga Assane li nga wax nii lu am solo la. Ñëpp ñoo xam ne dañoo ne ci pénc mi te mën a tàqalikoo tey, bu subaa ñu ànd, buñ tàqalikoo na rafet. Buñ tàqalikoo nañuy waxante lu rafet. Wala sax nga noppi. Ndax dana tax jege yoowaat bi gën a mën a nekk. Parce que bis mën naa ñëw ñu soxlante waat, bis mën naa ñëw ñu bëgg a toogaat. Loolu bokk na ci li nga xam ne nii lu jar a bàyyi xel la. Loolu rek laa mën a wax ci mbirum Bart.
Nee na opposant yu gën a mag ñi ngi nuyu di la jox yóbbanteeb ku ñuy wax Biba création di Bambi ne fii ci kër gi.
Maa ngi koy nuyu.
Xam naa war na laa ñawal.
Day créer.
Mi ngi seetaan nii.
Waaw, Biba créer ma.
Waaw, mu créé la.
Ah, comme mooy création.
Waaw, dina la ñawal. Xaritu Baye Assane la.
Kon de moom du ma ñawal parce que damaa fas yéene xuloo Baye Assane.
Ah déedéet, non, ñun ñaar ñëpp suñu xarit. Kon jëlal sama cër.
Xam nga maag Baye Assane bu ñu xuloo ba dootuñu tuddante dina am jàmm.
Yéen ñaar.
Waaw, loolu laa bëgg ñu yàqu.
Boobaa ngay gën a sonn.
Kon noof laay dul am rek.
Macha Allah, ñu ngi koy nuyu moom Biba Création, mi ngi ci commentaire yi di Bambi di nekk ci émission Jomet. Bambi, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sa borom kër ak xale yi ci kër gi. Mbacke, bala maa jàll ci loolu, maa ngi la doon relance ci Bart nee na opposant yi gën a mag, ñaar yu gën a mag gars yi am nañ ko, muy ndóol gi moo leen di opposé ak seen kàddu démb, maanaam seen wax yi démb yi nga xam ne seen wax yi tey da koo weddi moo leen di opposé, waaye ñoom duñu opposant.
Waaw, loolu de aw gisinam la, mais loolu moom jotagut.
Jotagul.
Déedéet, xam nga ñoom li ñu waxoon tollaguñ fuñ toll fuñ naan leen li ngeen waxoon defu leen ko.
Ok.
Nit ñaa ngi toog ba léegi di xaar li ngeen waxoon ndax danañ ko defam déet.
Ah, àggaguñ fa.
Déedéet, àggaguñ foofu di wax dëgg Yàlla nag, bu dee dañuy waxante dëgg rek. Li ñu waxoon moom buñ ko defagut it, nit ñaa ngi toll ci di xaar naan li ngeen waxoon da ngeen ko defam déet. Man de personnellement, bu fekkee Barthélemy boole na ma ci sénégalais yi. Xam nga dañ ñaan sénégalais yi nangam.
Waaw.
Bu fekkee boole na ma ci.
Ci nga bokk de.
Waaw, effectivement, wallaay ci laa bokk. Maa ngi bokk ci ñi nga xam ne.
Waaw.
Maa ngi naan leen li ngeen waxoon maa ngi xaar da ngeen ko defam déet.
Yaa ngi xaar.
Waaw, ba léegi maa ngi am yaakaar.
Ok.
Maa ngi am yaakaar di xaar ba xam danañ ko defam déet. Defaguñ ko nag. Defaguñ ko.
Defaguñ ko.
Waaye wàccaguñ yoon wet.
Ah, ña nga ca.
Waaw, li ma gisagun mooy ñi ngi ci yoon wi. Li ñu waxoon ñu ngi koy jéem. Léegi mu sotti nag, damaa jàpp ne ñun ñëpp ñoo ciy ànd ba mu sotti. Man ñaanuma Yàlla bokk ci Sénégal yi nga xam ne damay toog tegale samay tànk di xaar Jomaay échec ak Sonko ba ma ne leen da ngeen a échec. Déedéet, damay bokk ci Sénégal yi nga xam ne damay jéem a def li tax ñoom ñu réussir ba noppi di ñaan ñu réussir. Ëllëg nag bu ñu réussirut, Yàlla xam na ne danaa toog fii ci plateau bi wax ne nangam. Waaye loolu maara day taali.
Amiin, waaw.
Yàlla bu mu am ci Sénégal, parce que nag yaakaar ji Sénégal am ci ñoom ak fi ñu jaar ba ak si fii, yaakaar ju rëy noonu réew mi gëj na koo am.
Dëgg la.
Moo tax Yàlla na Yàlla def ñu réussir.
Amiin yaa
Yàlla na nga def ci sa mbaax gi, ci sa tabe gi, Yàlla na nga def ba président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko réussir seen mission bi nga xam ne moom lañ am ba liñ dig Sénégalais yi am.
Amiin yaa
Loolu nag ci yaakaar jooju lañ tollu Bart, waaye tollaguñ ci looloo ñuy opposé. Loolu opposé gu leen, loolu opposé gu leen kat. Kenn dootu fi marsagun léegi pour wax ni leen nangam ak nangam ak nangam.
Kenn du fi mars.
Ko kuy mars looy wax?
Après Korité gi la ñu waxoon.
Ah non, fi mu ne kay li ñuy wax mooy yaakaar ji moom mi ngi fi ba léegi. Yaakaar nag bu amee, toog di gunge yaakaar ji ak say ñaan ak def li la war moo ñu war. Soay bu xëyee xëy ci li ko war ngi li tax Solution TV développé, moom itam mu développé ci boppam. Ma xëy ci, Baye Assane xëy ci, Jomaay ak Sonko xëy ci fa ñu xëy ke réew mi daal di mën a jëm ca kanam. Foofu la réew mi toll, waaye tollut fu ñu naan échec nag, échec gut nag.
Macha Allah. Nee na ndóol gi seen opposant la.
Ndóol.
Waaw, ndóol gi, ñàkk gi.
Waaw, ñàkk gan, ñàkk gi Sénégal.
Waaw, nee na ndóol gi moo leen di opposé.
Waaw, Mais soxna bi loolu mooy li ma wax léegi. Xam nga ñoom dañoo ñëw am fu ñu fekk sénégalais am luñ ñu dig.
Waaw.
Te ñoo ngi ci. Yal na Yàlla dimbali leen ñu sottal ko.
Amiin, incha Allah.
Yal na Yàlla dimbali leen. Barthélemy, yal na ko Jomaay ak Sonko yey.
Waaw.
Li muy xaar ci ñoom Yàlla buñ ko am.
Yàlla nañ ko yey, waaw.
Waaw, Yàlla nañ ko yey. Li ñuy xaar ci ñoom Yàlla buñ ko am.
Amiin.
Yàlla bu sénégalais yi découragé bay marche, Yàlla bu sénégalais yi seen yaakaar tas ba ñu doon opposition.
Macha Allah.
Amiin yaa
Loolu laay ñaan man.
Am na solo, jërëjëf Serigne Mbacke Sylla.
Yàlla ñëpp nekk ci jàmm.
Jërëjëf Rokhaya Dramé nee na allahuma amin. Waaw, xam naa Mbacke ñaan yaa rëy.
Waaw, ci xol bi laa ko tibbee. Li may ñaan daf maa ñor de.
Yàlla leen yey.
Waaw, xam nga man Yàlla xam na ne ñoom ñi réussir moom, su fekkonte ne day lu ñu jaay la, man jaral na ma jaay li ma am lépp jox leen ko ngir ñu réussir.
Est-ce que
Man bëggumaa gis Ousmane Sonko. Leer na ma ne su ma ko bëggee gis tey jii mën naa ko gis ci guddi gi. Du ma ko sax woo téléphone. Te moo ne dem naa këram heure bu ne, xam naa ko heure bu ne, mais jàpp naa ne temps bi may jox sax mu jox ko sénégalais, mu jox ko sénégalais sas wi ñu am moo ko ëpp.
Da ngaa nite.
Moo tax bu ma daan gis koo xam ne day jàpp ne dafa sonn ci procès bi bay xool dara lu jëm ci jëmmi boppam, daf may jaaxal.
Waaw.
Parce que di laaj naan jox leen ma, jox leen ma, jox leen ma bañ la mi ngoog. Yow wëratoo tëdd nelaw, parce que aw sas nga am, ndax bis ba nga koy jébbale ji ngay xaar.
Wallaay ndeysaan.
Damay wax sëñ Abdou Mbacke ne ko ñun ñi nga xam ne man ak sëñ Abdou amuñu ay carte membre Pastef, waaye tey man fi mu ne su may dox sax ci mbedd mi ñu ne ma usaasu procès bi.
Waaw, dëgg la.
Ah, usaasu Pastef bi.
Dëgg la.
Usaasu nangam bi. Léegi man Ousmane Sonko lan la ma mën a defal lu dul fexe ba réussir mission bi?
Rek.
Mu sagale ma loolu.
Mooy
Mu voilà, mu réussir. Man mu may ma xaalis sagalu ma, parce que même su ma doon dawal 4x4 bu ma rombee nit ñi te nit ñi xiif, nit ñi danañ ma saaga. Léegi su ma mayoon kër te nit ñi xiif, nit ñi danañ ma saaga.
Dëgg dëgg de.
Su ma joxoon lu ma mën di jox ci àdduna te nit ñi xiif, nit ñi danañ ma saaga. Kon li ma ko mën a jàppalee mooy góorgóorlu di jéem a sensibiliser sénégalais yi, di ñëw ci plateau bi.
Yàlla xam na ne Assane mii xam na li may yendoo, xam nga ko. Su ma mënee ñëwaat toog di waxtaan ak sénégalais yi, di waxtaan ak nangam, jàpp ne réew mi waruñ koo bàyyi mu vide. Dañoo war a wax ak nit ñi ci li tax Sénégal jëm ca kanam. Dañoo war a wax ak nit ñi ci jox leen information yu wóor yi ñu xam ba noppi am ci ñoom yaakaar.
Macha Allah.
Faraluma kenn par parloo ba nga xam ne dama naan waa ji laa faral, lu mu def mooy dëgg. Loolooy par parloo. Man nit moom ku man di doon ko am bopp mu féete kaw ak i tànk, damaa gëm ne da ngay am loo baax le, am loo bon le.
Waaw, dëgg la.
Da ngay am lu baax, am i njuumte, am yu négatif, am yu nangam. Sama principe ak sama doxalin nag, man Mbacké Sylla, mooy su may ànd ak Souhaïbou, li Souhaïbou juum te ma man koo gis ci néeg wax ko ko, kenn du ma dégg ma koy wax ci média.
Waaw, dëgg la.
Parce que kon dama koo bëgg a weer.
Yéen ñaar la.
Tey bu ma taaloon pela, buñ taaloon fi gis ma tey ma naan El Malick ci assemblée nangam nangam, di ko wax fii ci plateau bi. Léegi man maay kan xanaa man?
Yeddatoo ko.
Loolu kenn xamul lu mu doon.
Ah, kon boo ñibboon ma taal sama live.
Moo tax bi ma gisee Guy Marius Sagna, sama xarit boobu, bind dara ca ministère bële éducation nationale, ma ne Guy, yaakaar naa bu woowoon ministre bi dana ko jot. Yaakaar naa loolu. Yaakaar naa bu demoon ca moom dana ko recevoir. Surtout ay question nga soxla, demal mu laaj ko laaj yooyu, mu tontu la ci, ngeen waxtaan ci, ndax yéen a bokk genn làng gu ngeen nekk. Gis nga réew mi, yàkkamtee critique pour damay critiquer pour dëggu amul sens.
Am na ñoo xam dañuy mën damaa dëgg.
Non, loolu amul sens. Yàkkamtee critiquer rek, di critiquer nii parce que da ngaa bëgg a critiquer wane non man damaa libre, man damaa bëgg mu nangam, damaa bëgg mu nangam, loolu amul solo. Li am solo dëgg-dëgg mooy nit ki li muy def bu man damay faral di wax ne boo tëddee na nga quitte ak sa conscience nelaw. Boo sujjootee ak sa borom na nga quitte ak sa conscience nelaw. Nga am jàmm bu baax a baax. Loolu moo gën as gor lu mu ko jënde, loolu jar na ko. Loolu nag képp koo xam ne yaa ngi doon sonn ci procès bi, ma lancé ko. Moo xam xale yi nga xam ne ñoo doon mars la, moo xam ñi ne ci internet bi la, moo xam ñi nga xam ne ñoo doon nangam nekk ci internet bi di xuloo, sotti la tul mbir mi. Nekk ci internet bi di wax luy amal njariñ sénégalais yi, di leen éveiller seen conscience, ñu yëg di am solo, di xam li ñu war a def. Foofu la Sénégal toll te foofu la ñu war a jëm, te loolu la ñu war a participer ci procès bi, waaye nekkatul di teesante. Sëñ Babacar Sy da doon wax ne moytu leen la daloon ña ca ña maanaam ña woon ca maanaam ngi gis ga dal leen. Ñu ne lu daloon, mu ne gars yi dañoo gont dem tool, romb ña toog ca ker ngi gis ga, ñoom demuñu tool.
Parce que
Ñooña di leen weranteloo naan leen yéen naaju tàng wi ngeen di bay, ñee samp seeni gopp ca naaj wa téye ko di weranteeg ñoom ba jant bi so.
Ñu ñibbi.
Waaw, ñoom demuñu tool te ci naaj wi lañu fari yendu, jëru ko. Léegi kay balay jàng nga ne ko yow toogal comme demoo tool, nga dem bay, yow mbay man laa jëriñ dara. Man loolu rek laa ci bëgg a wax.
Jërëjëf Serigne Mbacké Sylla, am na solo.